Non, dañuy wax rek.
Abdoulaye
Waaw, d'accord. Léegi maître, dem ngeen ci procès bi, la nga ko doon jiiñ, attekat yi ne loolu amul.
Koo ji?
Non, lañ la li ngeen ko doon jiiñ. Que ni Dafa yegg ci xale bu jigéen bi.
Kan moo ko jiiñ?
Loolu ba ñu attee la ñu wax, waxuñu loolu.
Lu ñu wax?
Mais li ñu wax kay dégg nga ko.
Déet, yaa ko wax, yeggali ko. Di ko wax de, boo ko ragalee nag ma xam ne yow daal vraiment doo gëri. Biñ ne lii amul, lan nañ ni moo am, loo ko jéemoo ko tudd. Boo yaree saaga de, waxa tey sëñ saaga la. Liñ ni moo ko def noonu, lu mu tudd? Corruption de la jeunesse. Nu mu tudd mooy lan? Du joxe xaalis de. Corruption de la jeunesse du corrompre ci xaalis de, ci leneen la. Loolu ñemoo ko wax, Pape. Loolu ak viol sorewuñ de. Te ma bëgg leeral Sénégalais yi. Damay leeral Sénégalais yi. Pape Ngagne Ndiaye, mën naa ko jox 1 million bi, jënd ma benn terrain. Ma ñëw laaj ko terrain bi, mu nekk jëndaloo ma dara. Ma porté ko plainte pour escroquerie. Juge bi ne non, du escroquerie, abus de confiance la. Délit yi dafa am ay tur, dañu am ay nuances. Mais c'est Pape Ngagne Ndiaye lekk na sama xaalis. Moo tax dañu disqualifier l'escroquerie en abus de confiance, ki ñu disqualifier le viol en corruption de la jeunesse. Corruption de la jeunesse mooy lan? Mooy xale boo xam ni xamul dara, ragal na, nga ngay def ci moom lu la neex, di ko noggatu. Noggatu, corruption mooy noggatu xale boo xam ne xale, corruption de la jeunesse. Ndax jeunesse mooy xale gi, ngone gi, amul fit, amul xam-xam, ragal na. Mu am corruption de la jeunesse mooy da nga profité ci ndawam, xaleem, ci ni mu la ragalee, ni mu ñemewul ak ni mu amul xel, muusul, nga yow nga di ko def lu la neex.
Defoon nga ci appel?
Non, awma droit def appel ci peine bi. Mais dina appel ci xaalis bi.
D'accord.
20 millions yi moo ñu doyul. Ñun mënuñ def appel ci peine bi. Procureur moo am droit def appel ci peine bi. Peine bi nag, defe naa ko deful dara kenn du la tëj 2 ans. Pam ngañ ku ñu jiiñ dara te ñu la defoo dara.
Waaye ku violé de moom kenn du la tëj 2 ans.
Pam ngañ, loolu
Ah non, mais non, da nga ne ku deful dara kenn du la tëj 2 ans, mais ku violé kenn du la tëj 2 ans.
D'accord naa ci yow.
D'accord.
Xam nga wax ko daal ñu sareet lu weesuwul. Ñu xam ne lii viol 10 ans la, corruption de la jeunesse 5 ans la ak nangam. Du ma werante ci loolu, man ama temps boobu.
D'accord.
Mais dama ne la lañ ko jiiñoo ne la lii par exemple li escroquerie la. Juge bi moo am droit ne non, neewul acquittement de ci viol amul. Dafa ne je disqualifie les faits en corruption de la jeunesse. Donc escroquerie bii nanguwuma, abus de confiance la. Ñaar yëpp ay délit la.
Ok, d'accord.
Waaye bu doon dañ ne acquittement y a rien, amul disqualification, amul corruption de la jeunesse, amul dara, ñu ne kon nañ ko waxaloon dara amu ci.
D'accord.
Waaye bàyyi leen di dox ci maaynu nit ñi.
D'accord.
Gëm leen ni kon sa waaye deful dara.
Léegi maître.
Def naa deful loolu.
D'accord.
Waa juge bi moom am na lu mu wax.
Loolu D'accord, loolu c'est important.
Mooy am na lu mu def.
D'accord.
Am na ci 2 ans. Waaye dañoo gëmloo nit ñi ne ah dañ ko doon jiiñ ñaari at a ngi nii, ñu naan viol, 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 tey ñu ne lii. Juge bi moom am droit yi di ngeen gisee viol bi, pour man du tuddee wu ma ko viol.
D'accord.
Waaye nee na lii moo am.
Léegi
Loolu moo am nag, yow dañuy moo ko tudd, keneen du ko tudd.
Non, xam nga ñun amuñu lu ñuy ragal. Yow xam nga ni.
Tudd ko.